Ngi sant Yàlla bu baax, di sant si Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ak sa nattango ministre bi nga dendal. Lii day wane rek suba ba léegi li ñu fi dajale woon muy projet de loi bii nga xam ni muy modification code électoral. Te ma waxoon leen ni ci article 74 nañu jëloo loi bi. Tey jàpp naa ni Sénégal yépp xam na ni li nga indi woon baaxul, ndax ñàkk baax gi mooy lii moom kenn du ci wax. Te bu duntoon man yaakaar naa ni lii am nii du am. Kon loolu sant Yàlla la, ndax xam naa ni député opposition lu fu baax la, parce que baax gi mooy tax lépp loo xamante nii xam na ni du yitte askan wi, du bëgg-bëggu sénégalais yi, ngeen jël 1 milliard 109 millions 5 mille francs bëgg ko augmenter ci ndoddu askan wi. Ñun ñu taxaw ni loolu dafa amee, ngeen deltu ginnaaw, kooku ndamul opposition bi la. Monsieur le ministre, amendement bii ngeen indi te sama naataango bi indi ko, xam na ni moom amendement bi sax baaxul, parce que lii ngeen def CEDEAO daf ko tere. Code électoral ci ab ci additionnel, CEDEAO dafay wax ni lépp loo xamante ne nii dafay laal mbirum élection, bu amee amendement rek baaxul. Mooy wane ni maanaam jubóowuñu, ndax juboo bu amoon amendement du am. Te loolu nga xamante ni moom ngeen def, da leen ni wér ni yéen da leen koo dicté, ndax wax naa leen fii ne leen 21 h 45 si guddi Macky Sall woo na député Assemblée nationale, jox ko ndigal ni ko bu ngeen xëyee suba, bu opposition bi d'accordul, na ngeen maanaam def amendement pour ngeen delloo si 165 député. Loolu man xam naa ko, tajul ma bàyyi ma fenn, parce que loolu moo tax li am. Mais li am mooy lii da leen di wane ni Sénégal amul démocratie, ndax monsieur le ministre, bu fekkee da ngaa waxtaan ak say nawle nga wax yow, am ñu la bind leetar, copie lettre baa ngi nii, waa Yewwi bind la leetar, adressé na leen ko ñun ñii waa Yewwi, diw mooy suñu responsable de kon nga taxaw lànk ni doo ko def. Kon yaakaar naa conscience bi ngay wax amul. Monsieur le ministre, lépp loo xamante ni am na ci mbirum élection dañ ko war a waxtaan, ndax code Kéba Mbaye bi fi la ñu ko fekkoon. Mais seet na ne Macky Sall ñëwee ba léegi dafa nekk dictateur boo xamante ni dafay maanaam massacrer li nga xam mooy démocratie bu réew mi. Te loolu du ñu ko d'accord tey, du ñu ko d'accord ëllëg. Lu leen neex na mën ngeen koo def, wax ju ñaaw ji mën ngeen koo def, jëf ju ñaaw ji mën ngeen ko def, parce que jàpp ngeen ni bu ngeen xasee Cheikh Abdou Bara Dolly, Macky Sall gis ko télévision bi indiwaale assemblée. Mais loolu du fi jàlle, parce que man kenn du ma def maanaam ay solukaay pour ñëwaat Assemblée nationale, ndax man xam naa ni yéen ñi 90 % yi Macky Sall du leen tànnaat, parce que amul leen askan wi njëriñ. Ndax ñàkk amul askan wi njëriñ moo tax ay pas yoo xamante ne am na 85 ans nekk Assemblée nationale gi te liggéeyul dara, Macky Sall du yàq rek ak complot. Loolu moo lay wan ni monsieur le ministre, texte bi doon def amendement bi baaxul, du ma ko wotee, te maa ngi ñaan sama collègue député yëpp ñu bañ ko wotee, parce que yéen bu ngeen ko wotee da ngeen di rey démocratie. Ndax ku ne xam na ne Macky Sall xam na ne liste proportionnelle bi muy liste nationale am na ay député yoo xam fa la war a faloo, nga xamante ne ñoom duñu am maanaam gagné département bi. Xam na loolu, mu bëgg a faagaagal ñooñu, moo tax mu bëgg a wàññi trois sept députés ci la liste proportionnelle. Léegi au lieu que mu nekk 60 députés, mu nekk maanaam 53 députés moo nekk ci amendement bi. Bu ko defee, mais lan mun leen fexe ba nga xamante ne tey mun leen war a def nen département Mbacké, mais ngeen xool liste proportionnelle yokk ci département yi. Pourquoi mun leen def loolu? Liste proportionnelle ba ñu amati bu leen neexee. Mais tey bu ngeen jëlee tey juróom-ñaar député yi xam da ngeen war a augmenter ñaari Kër Massar, yeneen ngeen yóbbu ko Mbour ak Thiès, ngir xam jàpp ngeen ne mën ngeen a gagné foofu noonu, tax ngeen neexale leen ko, wala da ngeen respecté CEDEAO, respecté CEDEAO. Ndax bu ngeen respecté CEDEAO, Mbacké dana am juróom-ñaar député, parce que am nañ 1 500 000 habitants. Kon li ngeen di wax dafa cohérent wul. Gis nga askan wi bu leen leen foyee, xam nga li may wax bu baax a baax, xam nga ne li nga nekk du dëgg, du yoon. Macky Sall mi ngay yow ngay kii, wér na ma ni daf lay wax loo xamante ni tey askan wii di la wax nii muy député yi dañ lay nax. Fii nga toog fi la Aly Ngouille Ndiaye toogoon, article 151, article 128, article 129 code électoral, Aly Ngouille Ndiaye moo ko indi en 2018 pour si ndigalu Macky Sall ngir mu éliminer Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall. Gis nga seen complot politique yi da ngeen koy bàyyi, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Da ngeen di dem, ñeneen dañuy ñëw, pare ngeen fi pare. Li may wax nag mooy opposition bi ñoom laay lancer appel. Lii rek jar na ñun ñëpp ñu bàyyi suñuy intérêt pour ànd na nekk benn, parce que li am Gambie war naa mën am fii, C'est vraiment jërë ngeen jëf.
Je vous remercie.